Yaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Cour suprême di wax tey jile ci mbirum Ousmane Sonko, mi ngi aju nag ci li direction générale des élections lànk ne duñu jox fiche de parrainage mandataire am. Ñoom avocat yu maire bu Ziguinchor dañoo déposé li ñu naan ci tubaab ab référé liberté. Rentrée des classes mooy ubbiteeb école bi, bëri na ci ay dépenses yu dul jeex. Waajur yi jamono ji danoo jaaxle ci diggante fourniture yeeg frais de scolarité yu cher loolu yi. Loolee ginnaaw sax ba ñu ne dañuy wàññi frais de scolarité yi, boobu ba léegi ñu ne gisaguñu dara. Tey jile 6 fan ci weeru octobre mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna xeex li ñuy duppee paralysie cérébrale, mu di benn jàngoro bu ñu xamul ñu bari te muy laal xale yi, di am ay njeexital ci seenub màgg ak yu ni mel. Lu ci ëpp yi tamit ñuy boddi xale yi ko amee, seenub yor seenub pàcc nekk lu cher loolu. Dinañ dégg ci xibaar yi ay seede yu tukkee ci ay waajuru xale yu am jàngoro boobule. Ci wàllum tàggat yaram, football ak match amical diggante Sénégal ak Cameroun, 16 fan ci weeru octobre bi lañ ko nar a amal. Aliou Cissé di sélectionneur bi génne na liste joueurs yi 26. Ñu gis dellu siwaat bu Noah Fadiga, waaye tamit Mamadou Sané mi dugg ci équipe bi. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy door rek mbirum Ousmane Sonko. Ay avocat am dañoo déposé benn référé liberté, muy loo xamante ni ay avocat dañ koy déposé bu ñu jàppee ni ab décision administrative dafa salfaañe seenub liberté. Ca Cour suprême la. Ginnaaw nag ba ñu lànkale direction générale des élections jébbal fiche de parrainage mandataire bu maire bu Ziguinchor boobule, juridiction bi war a statuer tey jile. Dissa Préra mi ngi foofu. Dissa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Naata.
Lan lañ mën a jàppagum foofu, ndax yëf yaa ngi wéy ba léegi am jeex na?
Soxna Naata, jërëjëf. Yëf yi daanaka, soxna Naata, jeex na ba avocat yi sax def nañu seen ay interview ak journalistes yi. Li ñu mën jàpp nag mooy li ñu mën jàpp, soxna Naata, mooy fi mu ne nii juge bi dafa déclaré la requête de Sonko recevable, waaye nag dafa rejeté li ñuy wax référé bi en liberté. Donc décision bi daanu na. Juge bi dafa déclaré, comme ni ma répété ko, déclaré la requête de Sonko recevable, mais il a rejeté en référé la liberté, référé en liberté. Daanaka sax ki nga xam ne moom mooy procureur bi, moom dafa jëloon le contre-pied de ki nga xam ne mooy juge bi, parce que moom dafa jàppoon ne que référé en liberté bi mënoon nañ ko accordé à Ousmane Sonko. Mais li avocat yi wax nañ ñoom sax dañuy surprise la pour ñoom bi ñu gisee décision juge bi. Fi mu toll nii nag, comme ni ma la ko waxee, mbir yi jeex na, waaye avocat yi li ñu wax mooy ñoom la ñuy xaar mooy décision tribunal bu Ziguinchor, xaar tamit décision bu cour de la CEDEAO pour xam fan la ñuy wéyalee combat bi.
D'accord, merci beaucoup Dissa Préra nekk en direct ca Cour suprême. Wax nañ ko kon dañoo nangu, dañoo jugé recevable kon requête bu avocat yi Ousmane Sonko, waaye li ñuy tuddee kon référé liberté, ñoom daanaka jëluñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci Dissa, dinañ ci am yeneen leeral incha Allah ci yeneen jotaay xibaar. Ci wàllu politique la ñuy àddu ak Karim Wade mi bind ab tweet di wax ni kii di Mayoro Faye dafa dellu ci biir Parti démocratique sénégalais. Moom nag muy woo, nee na képp koo xam ne dafa génnoon ci parti bi ñu dellu si waat dooleel ko, lépp rek ngir waajal élection présidentielle bu 2024. Ba léegi ci xibaar yi, ca Daara Jolof mbir mu doy waar moo fa xew ci guddik démb jàpp tey jile, muy ñaari braquage, ay songu ci commune boobule. Ay nit yore ay gànnaay, ay samba boy, ñoom ñoo attaqué ñaari station yu nekk ci yoonu Touba. Am na ay vitres yu bëri yuñ fa toj nag. Kenn ci gardien yi dañ koo dóor bal sax ba gaañ ko, ñu yóbbu ko ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère, waaye jotuñoo yóbbu dara. Am na ab enquête buñ ca ubbi. Leeral yi ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Mbir mu doy waar moo xew fii ci Daara Jolof. Alxames jàpp aljuma, Daara Jolof enregistré na ñaari cambriolage. Ay nit yoo xam ne nii dañoo ngànnaayu ñoo songu station bi féetee ci yoonu Touba bi, ñu koy woowee station Shell bi. Assaillants yooyu toj nañ fa ay vitre, daal di yàqate foofu. Mbir mi mi ngi am ci 3 heures du matin. Bandi yooyu bi ñu jógee foofu dañoo continuer ba station Total bi nga xam ne moo nekk ci wetu Ngeet.
Daal di koy song foofa sax, dóor nañ bal kii di gardien bi ba jamono ji ñu ngi ko yóbbu ci hôpital Magatte Lô bu Linguère ngir faj ko. Biñ leen ko yëgalee, élément brigade yu gendarmerie yu Daara Jolof dem nañ ci fi mbir mi xewee. Ñoom sax ubbi nañ ci ab l'enquête. Mu mel ne song yi ni song station yi lu ñu faral di nemmeeku la fii ci département bu Linguère. Ci jamono ji ku ci nekk mi ngi ci yëy yàbbi.
Ngir xeex yi tamit ci samba boy yi faral di dem di def ay cong ci ay frontières, waaye wàllum terrorisme yi tamit, armée bi di déployer ci zone yi gën a ruqee ci région bu Matam. Commandement zone militaire numéro 2 mu am benn campagne boo xam ne dafay jël militaires yi ak ay unité spéciale dem yóbbu leen ci wetu 32e bataillon bu Ourossogui. Loolu nag mi ngi dalal xelu bu baax a baax askan wi nekk foofu ca Ferlo ak Dandemayo. Ali Bandel Niang, El Hadj Li.
Soldaar su takku lool ba woo feneen ñëw wàlliyaan si fii ci Matam, feggoog unité yi fi nekk ngir ab opération de nomadisation. Xalaat bi jëbee ci état-major forces armées sénégalaises, commandement militaire zone numéro 2 ñoo ko doon amal. Di ñett unité terrestre, maritime ak aérienne bi nga xamante ni investir nañu mboolem gox-goxaat yi nga xam ni xel musul xalaat ni takk der dina fa teg tànkam. Mu demee ni ki ay zone yu mel ni Ferlo ba ci Dande Mayo bi.
Chef d'état-major général des armées daf ñu ndigal ñu gën a présent au niveau donc ci zone yoo xam ne dañoo yaakaar ni armée teewu fa woon lu bëri. Maintenant opération bi nag mooy que ni dañuy ñëw indi ay yeneen unité yoo xam ne bokkuñ ci zone bi, ñu dimbali unité yu nekk fii nii pour yokk kaaraange donc village yooyu ak population yi. Léegi bu ma demee ba gis ni zone yooyu noonu ay zone yoo xam ne suñ ko bàyyee noonu rek, képp ku mun a def lu bon mun na ñëw installé wu foofu te duñ ko yëg. Moo tax suñu présence foofu rassuré na population yi.
Bi nga xamante ni ay réew yu bari yu ñu wër, ñàkkum kaaraange yi fës foofu lool, rawatina wàllu menace terroriste. Commandement militaire bi di woo askan wi ñu gën a farlu, maanaam yokk vigilance, donte ñu ngay dalal xelu askan wi ni situation bi mu ngi sous contrôle.
Bàyyi nañ fa suñuy numéro que ñu contacter ñu pour que ñu mun a def lu ci war. Suñu unité yi ni ñu leen déployer ak action yi ñuy def sur le fleuve d'abord pour que kenn mënul mën a bañ a jéggi suñu frontières yi ñëw. Loolu mooy première action bu ñuy def. Maintenant ci biir aussi ñi ngi def ay patrouille, ay normalisation, di dem ci village yëpp di saytu lu fa xew. Ba wóor na ma ni actuellement moom mun nañ wax daal à plus de 90 à 100% que amul benn loo xam ne mun nañu jaaxal ci zone.
Gannaaw kon jéego yi nga xam ni police ak gendarmerie nationale ñoo ngi ko dëkkee, autorité militaire yi jàpp nañ ni seen unité yi nekk ci terrain bi ñoom ñoo war a nekk premier rideau de renseignement bi. Ay unité spéciale mu di ay soldats yi nga xamante ni seen xam-xam dafa mucc ayib, dañ leen héliporté ba ñu mën a teg tànk ci gox yu jafe yegg si nga xamante ni jot nañ fa saafonte ak askan wile.
Ubbiteeg école bi démb la woon. Ku wax ubbiteeg école nag wax ay dépenses yu waajur yi war a génne, muy lu méttee métti ci ñoom, diggante ay fourniture yu cher lool wala frais d'inscription wala kon mensualité yi, maanaam li ñuy fay weer wu ne weer wu jot. Te moo ne gouvernement bi dafa ne woon dinañ def kéem kattan ba wàññi lii di frais yooyu lay ci public bi ak ci privé yi, waaye waajuru ndongo yi dañoo gis ni ba léegi loolu kenn jëmmalu ko. Reportage Soxna Astou Diouf Sarr, Pape Sangone Mbaye.
Jamonoy l'ubbiteb l'école doon ab moment de pression ci parents d'élèves yi. Ca librairie 80 fekk nañ fi benn parent d'élève, moom nag ma ngay nakarlu cherté fourniture scolaire yi.
Cher na trop, surtout bu fekkee ni tu as plusieurs élèves, élèves yu bari yoo xam ne nii ñoom ngay jëlal fourniture, te chaque année pratiquement tu te rends compte que y a une liste, am nga liste bu importante boo xam ne war nga ko jënd.
Ca marché Sandaga, parent d'élève bi ñu fi fekk di ñu xamal li waral mu taamu jëndee ci boutique yu ndaw ndawaan yi.
Bon, man je trouve que naa fii place yi nii mooy gën a yomb que librairie yi, fii mooy gën a yomb moo tax. Cher cher na, mais mooy gën a yomb quand même.
Babacar Diouf doon ab élève ci classe bu terminale, jàpp na ni yenn livre au programme yi ñu leen di bindal te duñ ko utiliser lañ war a xoolaat.
Am na livre yoo xamante ne dañ leen ci bindal, mais élèves duñ ko utiliser sax, dañ koy jënd rek teg ko foofu. Peut-être mën naa nekk meuble sax pour ñoom, mais duñ ko utiliser. Xam naa loolu moom Waroon nañ si wut ay pexe daal.
Fourniture scolaire yi cher, teg ci problème inscription yi, parents ya féete ca privé ba ak ca public ba di joxe seen xalaat.
Inscription yi cher na et puis chaque année tu te rends compte que day yokku. Lu état bi moo ci war a dugal loxoom, donc mu am benn genre régulation boo xam ne dinañ ko mën a def ci prix. Donc état bi bu ko bëggee régler, mun na ko régler, mais daal xam naa ni c'est pas simple. Pourquoi ne pas faire des assises, je ne sais pas, mais lu ñu war a waxtaanee la daal.
Xam nga, état bi bu waxee c'est gratuit dans le public, c'est gratuit, mais ñoom duñu tenir compte les charges des écoles. Donc mënu nekk gratuit parce que et puis l'état du leen jàppale. Moo tax il faut parents d'élèves yi ñu mun a participer, joxe cotisation, mooy inscription bi nga xamante ne mooy permettre école bi mun a jël en charge ses besoins.
Ñu bëri ci parents d'élèves yi nelawatuñu ba yandoor ndax mbir yi cher na ba jéggi dayo, waaye ña ngay jéem xar seen tànk tubéy ngir seeni doom mën a dellu ci classe ya.
Ca Mbour moom, enseignant décisionnaire yi ñoom dañoo door année scolaire bi ak ay ñaxtu. Ab liste bu ñu déposé ci inspection éducation ak formation. Ñoom la ñu bëgg mooy décret boobu la ñu naan 74 347, lépp lu mu am ci ay ngëneel ñu mën cee jëfandikoo, waaye tamit ñu door ko ca bañ koy jëmmal. Loolee ñu mën koo def bu fekkente ni mënuñoo dindi statut enseignant décisionnaire yooyu nga xam ne dafa am lu bëri lu mu leen di yàqal. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ca Mbour.
Dañoo dalal ndongo yi ci biir classe yi ba noppi laataa ñu fiy génnaat ak seeni ñaxtu. Ñoom ñi la ñuy woowee ay enseignants décisionnaires, ne ministère bu fonction publique moom la ñuy waxal.
Na yóbbu suñuy cotisation à 12 % comme fonctionnaires yi. Suñu retraite à 65 ans, ñu dem ak suñu 80 % bu ñuy dem retraite, 80 % ci suñu salaire, nga xamante ne au moins bu ñu retraité dinañ mën am retraite boo xamante ne dina paisible. Ñu yeyit te it mu tegal ñu imputation budgétaire.
Fatou Nianko Thiam nekk jàngalekat di yeggalewaat ñaxtu yi nga xamante ne am nañu ko.
Bi nga xamante ne ci temps Senghor la woon, mu defoon ko, mu modifier ko ni dinañ décisionnaire bi léegi dina voyager ak 40 %. Décisionnaire bi dina am date d'effet, date de signature dina dañ. Mais loolu ba nga ko defee tamit, monsieur le ministre, da nga ni décret bi du rétroactif. Lan moo tax? Parce que yaa ngi xalaat côté xaalis, te xaalis boobu xëy na peut-être mën na am neneen noo xamante ne mën nañ ko wax. Buñ ko waxtaanee, xëy na dinañ xam nan nañu trouver solution bi. Décisionnaire bi, ñun ñoo ngi ñaan monsieur le ministre di décret boobu balaa nga koy signer mu am rétroactivité, bañ ñu bàyyee caisse sécurité sociale pour bu mu feebaree ñu faju.
Baba Thiam moom la ñu dénk inspection de l'éducation et de la formation bu Mbour 1, muy xamle ni jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi ci tuut tànk yi def na kéem kàttanam.
Li ma bëgg a leeral mooy ministère de l'éducation nationale def na li mu war a def. Tey jii nii, sur cette question amul ci dara lum ci mën a def. Li ñu mën mooy ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko.
Enseignant décisionnaire yi le kon ne tey file la ñuy yemandi, waaye dàq ñu teg yeneen jéego yu gën a dëgër yi ci seen xeex bile ba keroog ñuy jot seen càkkuteef.
INEFJA nekk ca Thiès, muy ab école bi ñu jagleel ñi Yàlla muur seeni gët, muy ay silmaxa. Ñoom ñu ngi doon nag sargal seeni élèves yi am ay résultats yu baax. Loolu buntu la woon ngir responsable yi ak élèves yi ñu wax li seen yitte jamono ji, muy ñaare bu ñu leen orienté ci école yi ñuy dem fekk fa ay njàccaar, dañuy am ay jafe-jafe ndax du ñu bokk ay chance ci wàllum njàng bi. Ñaare sax professeurs yi duñu leen tàggat ci naka lañ leen war a jàngalee ak méthode Braille ak lu ni mel. Cheikh Anta Diop Seylatir ca Thiès.
INEFJA di école bi nga xamante ne fii la ñuy tàggate nag ndaw yi nga xamante ne dañoo silmaxa wala ñu seen gis-gis demewul noonu. Ren ji ñi nga xamante ne am nañu baccalauréat, BFM ba ci ay moyens yu mag ci collège ak lycée yi, ñoom lañ doon jukkal fii salle informatique bi nekk fii ci INEFJA.
Waaw, dañoo jël les meilleurs élèves rek. Dafa am éducation spéciale bi ñuy woowee éducation spécialisée, mooy INEFJA. Am itam li ñuy woowee éducation inclusive. Li président Abdou Diouf doon wax ne ku def lu rëy am lu rëy, comme ñoom dañoo def lu rëy, dem ci yeneen classes yi, bokk ko ak seen i moroomu voyant yi nga xamante ne ñoom dañuy gis, jël foofu ay premier. Kon nag dafa jaadu nag ñu vraiment ñu primer leen, wane leen ne ñoom ñii ne ay jàmbaar lañ, parce que c'est important.
Astu Ndiaye moom mi gis-gisam demewul noonu, élève la, INEFJA gii la jógee, nekk tey ji lycée. Moom nag mi ngi wax jafe-jafe yi nga xamante ne élèves yu silmaxa yi am nañu ko bu ñu bokkee classe ak njaacaar yi.
Suñu amoon assistance spéciale boo xam te ni rien que pour ñun la, bu ñuy aider ci classe bi. Prof yi tamit des fois dañu am problème pour jàngal non voyants yi, parce que on est des intégrés. Ñoom formé wuñ leen carrément pour ñu ñuy jàngal, dañuy adapté wu rek.
Des fois nag dañ ci am ay problèmes yu bëri ci loolu.
Ñoom ñi sax ñu ngi leen di tàggat lu jëm ci wàllu xarala yu yees yi, ni ñu ciy jàppale élèves yu silmaxa yi ba ñu mën di wéyal seenam njàng.
Au niveau de l'INEFJA, ñu nga xam ne ay silmaxa ñoo fi nekk. Tey vraiment la gën a sawar ci li may def, parce que informatique bi, bu ñu leen ko jàngalee ba ñu maîtriser ko, ba ñu xam ko bu baax, loolu da leen di permettre ñu nekk autonome.
Dongay silmaxa yi de, ñoom ñëpp nag bëgg nañu, nee nañ daañu def seen kéemtalaay kàttan ba ren ji ñu gën a góorgóorlu réussir seenam njàng.
Tey 6 fan ci weeru octobre mooy bés bi ñu jagleel xeex jàngoro bi di paralysie cérébrale, muy benn xeetu déficience, maanaam wàññeeku di indi ay jafe-jafe ci cerveau bi xale bi bu nekkee ci biiru ndeyam wala sax nag bu nekkee ab liir. Loolee bokk na ci li muy indi ci ay jafe-jafe, maanaam ci wàllum gis-gis bi, ci wàllum wax bi, ay jàngoroy say wala sax ci xel mi nga xam ne du demee noonu. Feebar boobu nag fii Sénégal daanaka ñu ci bëri xamuñu ko, te xale yi koy am dañ leen di faral di beddi. Rawane Samb moom moo jiite association bi ëmb way jur yi seen doom amee paralysie cérébrale. Dañ koy déglu ci micro Habib Faye ak Jafara Ba.
Feebar boo xamante ni yuur lay jàpp, mën na daal xale bi ci balaa muy juddu, ci buy juddu wala bu juddoo ba pare, te day indi ay jafe-jafe ci nu muy dundee, ci yu bëri du ko mën. Lañ ko jagleel di ko màggal fépp ci àdduna bi pour nit ñi xam lan mooy feebar bi, lan moo koy waral ak nan la ñuy dundee ak moom, ak nan la ñuy def ba def ay gëstu yoo xamante ni fépp ci àdduna bi dina gën a tax ñu gën leen a mën a toppatoo. Dañ leen a beddi parce que ñàkk a xam la. Dañuy jàpp ni xale yoo xamante ni la li leen di indi du yoon. Su dee si ñun nit ku ñuul dañu yaree lu ñu xamul rek dafa am lu ñu koy remplacer ak lu ñu koy expliquer, naan rab la, seytaane la, dañ ko weccee, day wàññi wërsëg ak yuy demee noonu. Te du loolu. Feebar la comme feebar yëpp. Nit àdduna bi, xale yëpp du ñu juddu am mel ni ñu war a mel. Am na ñuy am laago, am na ñuy am feebar, te dañu war a jaamu jàng di dund ak ñoom ak di leen jàppale. Mbootaay gi loolu la ñuy xeex. Déjà ñëpp xam ni ñun am na mbootaay boo xamante ni ay waajur la ñu dajaloo pour mën a xeexandoo ensemble, parce que xeex la boo xamante ni ku nekk bu toogee fi mu toog di ko def dina sonn te duñu am li ñu bëgg. Mais bu ñu booloo na am nañ dinañu permettre ñu am doole, mën a waxtaan suñu biir te mën a xeexandoo ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci dundu xale yi ñu am ko ci seen njàng, ci seen nekkin, ci seen paj.
Alassane Fall ak Fatou Condé ñaari way jur lañu. Ñoom seen doom yi dañoo amee jàngoro yooyu muy paralysie cérébrale. Feebar bi nag li mu laaj ci boppam moo bari, lu ci mel ni wàllum paj mi nekk na lu cher loolu ak yeneen i sacrifice. Ci loolu itam ñu dolli ci ñaare dañ leen di faral di beddi. Abi Faye ak Diafara Ba dem nañu daje ak ñoom, reportage.
Jamono ji li ñuy dund metti na lool ci seen xol, waaye mënuñu ci dara. Ñu ne lu ko waral moo di seen doom dafa laago, waaye laago gii de ca yuur yi la bawoo. Mu nekk ab laago goo xamante ni it ca ndorteel ga, ca ba waajur ba di wann lor lay jàpp xelu gone gi wala sax buy doogu juddu.
Bu lekkee dañ ko sexal, bu sangee dañ ko sang, lu mu munti def dañ ko koy defloo. Mënul boppam, mënul boppam dara. Toogul, waxul, sukkul, taxawul, deful dara, day tëdd rek, tëdd rek. Kii bu ma la waxee seex la, seex bi dara jalu ko. Seex bi maam Roxaya nee na ko: "Babacar, xaar naa la ba sonn pour ñu jàngi, jugoo, maa ngi jàngi." Xam nga loolu rek dafa daw yaram, loolu rek lu metti la. Kii lu ko dal du lenn, feebar la comme yeneen feebar yi, ay bopp yu metteeg ay problème mu leneen ak leneen. Waaw, nattu la bu ñëw dal ci moom. Waaw, dañ koy sante Yàlla, dañ koy sante Yàlla.
Di toppatoo, dem hôpital di ñëw, metti na nag torop, metti na parce que neexul. Doom nga yore ko mu nekk am 12 ans, nga yore ko di ko, yaa koy yëkkati, yaa koy tëddal, yaa koy defaral léppam, léppam yaa ko koy defaral, dafa metti.
Alassane Fall mooy waajuru Babacar mi di seexu Roqaya, am lu toll ci 4 at. La muy jànkonteel ci ay jafe-jafe ngir mën a yor doomam bi amee laago diis na. Waral na léeg-léeg sax day dem ak moom ba géej ngir am yeneeni pexe.
Góorgóorlu rek, bu ñu demee liggéey am tuuti wecc ci ñëw, parce que xale bi fajam ñii seen faj moo metti. Xale yi dañu war a def massage chaque jour, waxuma la ay 6 mois, 4 mois de. Massage mi ngi fay séance 10 000, am na séance 5000. Doon naa ko yóbbu fan muy def séance 5000, mais tey bu defee 10 séances mën nga toogaat 6 mois. C'est 6 mois yi foog nga ñaxante ak ñoom pour ñu mën a dugalaat sa doom. Comprendre nga? Bañ na ba docteur yi léeg-léeg docteur yi dal lay wan yenn massage sax pour nga koy def ci kër ga.
Parce que ak tëddal bi torop fere yi, waaw, surtout seen garab yi tamit metti na, sonn nañ daal. Ñu bëgg nag, ñun ñëpp ay yaay lañu, ñu bëgg ko ci jàpp torop nag. Waaw, bëgg nañ ko ci jàpp torop.
Babacar Fall ak Fatou Condé, ku ci nekk ci ñoom am nga benn doom bu amee bi lekk feebar. Ci bëccëg gi ñu jagleel feebar gi, ñuy woo bépp waajur bi nga xam ne sa doom nii la mel, nga xeex népp nañ leen di beddee ci biir askan wi.
Jërëjëf Habib Faye. Y'en a marre nekkoon conférence de presse kon ngir wax wala boog ngir naqarlu ci seen coordonnateur bi ñu teg loxo. Caat ak ñamu àndal nee na ñu tey la ñu gën a taxaw ngir xeex ak nguur bi ñu jàpp ni dafay salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi nekk fii ci réew mi. Ñoom ñu gis ni ñu tegee loxo coordonnateur mouvement bi di Alioune Sané, loolee liñ ci namm képp mooy fexe ba noppi loo leen ñu bañ a waxati, waaye loolu munta ne. Caat moom mooy porte parole du jour, ñu déglu ko ci micro Amadou Ba.
Cette conférence de presse, li ko wundu bi ci njëkk mooy pour déconstruire li nga xamante ne ñoom moom la ñu teg te dara du ci dëgg, pour mën a tuumaal doomu jàmbur, téye ko ci kaso bi. Leneen li mooy pour xamal leen ne ndawi Sénégal, ils resteront debout, parce que malgré les restrictions ci internet bi, les restrictions de liberté, les interdictions ci ay manifester, amul fenn fu doomu Sénégal amee droit noyyi tey jii ci Sénégal gi. Waaye c'est peine perdue, parce que tey lañu gën a am détermination, tey lañu gën a taxaw, tey lañu gën a pare, tey lañu gën a xeex. Encore une fois, jàpp Aliou Sané du dara lu dul bëgg a bâillonner la lutte, les libertés des gens, waaye c'est une peine perdue. Kon nag di wax sénégalais yépp ne leen le projet de Macky Sall mooy lan? Continuer di oppresser les sénégalais, justice bi mu koy utiliser def ko yatam, mu nekk ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Lii ab benn décret la bu tukkee ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Oumar Gueye nekkoon ministre, nekkoon itam maire bu Sangalkam, moom la ñu tabb mu jiite commission d'évaluation et de suivi des politiques et programmes publics. Mu di ab décret bu njiitu réew mi xaatim tey jile. Ñu jeexaleeg wàllum tàggat yaram ak match amical, match xarito bi nar a dox diggante Sénégal ak Cameroun 16 ci weeru octobre bi ñu nekk. Aliou Cissé génne na kon liste 26 joueurs yi. Moom nag ñu gis ni Noah Fadiga moom moo nar a dugg, wala boog dafa dellu si waat. Mamadou Sané moom mooy ku bees ki ci liste boobule. Ibou Diouf ci ay leeral.
20 joueur ak 6 la ñu woo ngir ñu nar a bokk ci jongante bi dox diggante Sénégal ak Cameroun te ñu koy amal ca Lens nekk ci réew France. Aliou Cissé nag mel ni kuy wéyal liggéey bi mu sumb boobaak léegi. Ñu bëri ci tanière bi ñëwaat nañu, donte nag am na ku yees koo xamante ne ak U20 yi. Am na yeneen gaynde yoo xamante ne ñëwaat nañ tamit, mu mel ni Noah Fadiga, Nampalys Mendy ak Fodé Ballo-Touré.
Jongante bi tey contre Cameroun, ñëpp xam nañ Cameroun. Cameroun jarutul ñu koy préparer. Équipe bu mag la. Ci biir équipe boobu tamit am nañu ay individualité yoo xam ne ay individualité yu intéressant la. Je crois que ñun ci défaite nañ jógee, donc c'est important ci défaite boobu tamit ñu am si ay jàngat. Jàngat yu ñu fa def mooy que am na yu bëri yoo xam ne lu baax def nañ ko contre Algérie, mais am na tamit as tuuti yoo xam ne ay détails la sax mën naa wax, mais détails yu am importance yoo xam ne war nañ ci progresser. Turu Fadiga mi ngi fa, turu Mamadou Sané nga xam ne joué na ak équipe locale bi, joué na ak équipe A prime bi contre Rwanda. Ay joueurs yoo xam ne am nañu compétition bu na boo xoolee ba xool, ça fait pratiquement 2 ans Bayern bi mu nekk foofu, même bu dee sax mi ngi ci groupe de performance, amul temps de jeu boo xam ne temps de jeu bu bëri la. Xam naa ni nag dinañ ma ne Nampalys Mendy bi ma ko doon yóbbu 2022 tamit amul woon temps de jeu boobu, mais li may wax rek mooy que ci poste bi am na ay joueurs yoo xam ne bëgg naa leen gis avant Coupe d'Afrique bi.
Match boobee nag ñu fas ko yéene amal 16 ci weeru octobre ca Lens, ji jamono yoo xamante ne rek ñu ngi waajal tirage au sort bu CAN 2024 bi ñu amal ca Côte d'Ivoire. Entraîneur bi nag ne ñu ngi xaarandi groupe bu diis lool.
Bi bu dee dëgg rek nañu war a waxante, mën naa wax ni ñan ñoo fi nekk, ñoo fi nekkoon. Te boo leen xoolee résultats yi ñu am yépp depuis pratiquement 5 ans, 6 ans, 8 ans, pratiquement joueurs yi nga xam ne tey ne nañu dañu màgget, nañ leen war a génnee, ñoom ñoo si nekk. Mais équipe tamit, bu dee dëgg rek nañu war a wax, équipe dañ ko war a renouveler tamit, dañu war a xool tamit xale yi nga xam ne ñu ngi ñëw, fan nañ leen mën a placer ci équipe bi. Mais def révolution Ci 4 weer nga xam ne moo ñu desee pour Coupe d'Afrique bi, gaw ma ne que mu nekk loo xam ne lu intéressant la.
Regroupement bi nag dinañ ko démarrer dimanche bi. Gaynde yi nag dinañ amal seen entraînement bu njëkk altine foofee ca réewu France, muy match bu am solo bokk tamit ci waajtaayu gaynde yi ci CAN 2024.
Jërëjëf Ibou Diouf, fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Nes tuuti, incha Allah, 20h ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi en français. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm et puis bon week-end. Jërë ngeen jëf.